Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ami ay fidèle internaute, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di kontaan également si jàkkaarloo bi comme ni ñu koy defee si seen émission, di xool li nga xamante ni loolu ngeen bëgg moo di leen ko andil, moo xam buzz la wala sax actualité. Tey nag ma andi laa leen koo xamante ni si kenn dootu ko laajte, muy Alioune Mbaye. Alioune Mbaye mi nga xamante ni si foog naa Sénégal yi ràññee nañu ko bu baax a baax, macha Allah, ci talent bi nga xamante ni suñu boroom jagleel na ko, waaye tamit liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy amal te di ko sellal, di ko jaarale fi nga xamante ni foofu la war a jaar ba Sénégal yëpp nangul ko. Alaaji, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi lay sant bu baax Farasul, di sant waa Dakar Plus bu baax a baax, di sant bépp kilifa diine, rawatina lay xalifa généraux, di ñaanal Yàlla ñi nekk ci kaso yu Yàlla génne leen ci, rawatina suma xarit Alaaji Lat Diop ak képp ku nekk ci kaso bi, Moussa Seck di sunu kilifa ci aar. Man bu ma demee France moom la. Wax dëgg Yàlla, bi mu njëkkee tukki fàttewul aar, mu ngi koy ñaanal Yàlla tegal ko natt bi. Di sant képp ku nekk ci kaso bi rek te caabi féetale ginnaaw, ñu ngi lay ñaanal nga génn bu baax. Di wax njaboot gi nanu muñ, Yàlla moom ki mu bëgg rek lay teg nattu. Tuuma alalu gor la, jaam moomu ko, mais nattu alalu jullit la, yéefar moomu ko. Di sant jamono ji képp kuy seetaan internet yi nga xamante ni ñoo taamu di seetaan Dakar Plus, di leen sant bu baax, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, am na solo. Xam naa ne sax loolu noonu dinañ ci rebondir, muy ki nga xamante ne moom moo di Lat Diop ak ki nga xamante ne moom moo di Moussa Seck. Waaye li nga xamante ni moom la ñuy njëkk rek mooy li gën a nekk faar ci actualité bi, muy ki nga xamante ni moom moo di Kouthia. Bu ñu nee Alioune Mbaye nag, bu ñu nee Kouthia tamit kenn du ko weddi, parce que yéen ñaar gis nañu leen seen relation ak tamit ni ngeen demee si dëkk bi. Ñu jékki-jékki gis benn vidéo boo xamante ni mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi, mu jur ay problème ak wax yu bëri. Naka nga jàngate lu mel noonu?
Waa, vidéo bi Juma Jeng Jaxate moo ko def, dafa juum. Juum mënul weesu juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni seen mbokk de leen ko dimbale buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñun ko bu tooñee de mën nañ ko dimbali, mais buñ ko tooñee mën nañ ko dimbali, mais bu tooñee nun koy dimbalee? Mu ne ngeen wax ko yaa ngaa tooñ. Man bi ma gisee vidéo bi, ki ma ko njëkk a yónnee su ma benn xarit nga xam mi ngi Mauritanie, moo ma njëkk a yónnee vidéo bi. Mu metti ma nag, metti képp ku bokk Kouthia, mais bépp sénégalais, parce que nit dafa am ay droit, ay droit am daf ci bokk. Bu feebaree nga respectel ko feebar bi ko dal, respectel ko moment bi nga xamante ni tey nit mën na ko gis mu jaaxal ko, parce que du woon nam ko tàmm di gisee, nga respectel ko ko. Nit moom nag dañ ko dalal ci ni mu toll lan yaakaaroon, mais defeewul ni mu toll. Parce que tey bari na ñu fay dem. Kouthia feebaram def na un an et quelque, un an 2 mois wala un an 3 mois def na ko, te nit musul xam lu ko dal, nit musul gis vidéo bu génn ci moom. Moom nag bu nu jàppee ni kilifa la ba tax ñu bàyyi ko mu dugg, waroon na jommale boppam jël vidéo di ko filmer. Képp ku ko wax ni li mu def neex na famille wala neex nay xaritam, dañ koy nax. Nit nag bu jëf rusul, tontu du rus. Te man bi ma gisee vidéo bi, ma woo soxnaam, mu wax ma ni ma moo fi ñëwoon, moom yëgul vidéo bi. Dama ko woo ci njëkk ak teraanga, ni ko: "Yaay, ah man de damaa gis benn vidéo te yaakaaruma ni sax yow la, xëy na ñi nga àndal ñoo koy rëccal, parce que xalaatuma woon ni moom dina def loolu." Parce que tey feebar bu doy ni Kouthia jarul ut buzz, jarul ut di ci ràññeekulu. Mu tontoo ma noo xam ni may wax mu raccroché ma au nez, te loolu rafetul, loolu rafetul. Mënoo fekk nit nga jël ba pare li lay war ni moo ko def exprès, dafa def vidéo ba pare def fu ko Kouthia doon gërëmee mu taqale ko. Gis nga Sénégal, il faut que ñuy delloo suñu xel ci Yàlla. Bu doon doomam du ko def, bu doon rakkam du ko def. Il faut se dire la vérité. Kon tey mënoo jël nga fekk nit ku feebar nga dem jël vidéo wili pante ko, loolu rek kenn rafetlu ko, rafetluwuma ko, kenn rafetlu ko. Fu mu mën a nekk dafa war a sax génn tuubal sénégalais yépp, parce que tey dem na ba naan ay superman, mais vidéo bu dugg TikTok ñëpp jot ci. Après boog Ban njariñ la am?
capturé ko aussi.
Parce que kuy naan ngelaw du bàyyi njar mu sedd gu yëg glace. Sénégalais yi ñu ngi woon siiw xam lan moo dal Kouthia, ñu ngi woon siiw gis ko comportement am. Mais bu fekkee dal la may ci ni nga toll, ñu ne la ñëwal nga gis ko, mais jëfeel ni nga toll. Mais jël vidéo du jàmbur di ko dugal, dafa war a génn mu wax sénégalais yëpp maa ngi jéggalu, parce que lii dafa ñaaw, voilà.
D'accord. Alors ñu bëri ci Sénégal yi sax dañoo jàpp ni que xaawi sutura la ki nga xamante ni moom moo di Kouthia, mais séntu wuñ woon ko ci ki nga xamante ni moom moo di Diouma Dieng Diakhaté ak ni mu meloon ak Kouthia.
Bien sûr, mais boppam la xaawi sutura, parce que képp ku gis vidéo bi xoolatoo li dal Kouthia, mais da ngay xool ki ko génne. Parce que sénégalais nag, kaay mu wax la benn secret, ñoom sénégalais moom ku ne xam ne daf bëgg lu baax, bëgg sutura. Kouthia du n'importe quel nit ci réew mi. Kouthia monument la.
Kouthia bu nuulee xale yi ci suuf bu nu xalaat ñoom ñu réussir. Mais Sénégal ñoo war a bàyyi nit bu defee jaloore, bu ko dara dalee rek ñu sous-estimer jaloore bi wala ñu minimiser ko. Kouthia nekkul ku tey bu mu nekkoon du ko bàyyi moom muy def loolu. Kon Diouma Dieng Diakhaté, ku mu mënta doon kuy mbokkam, li nga ko wax mooy da ngaa juum. Parce que tey lii dina yàqal beneen nit boo xam ne tey dootoo wóolu kenn. Bu doon xalee ko def wala benn waaye da nga naan ah nangam. Mais tey après ay kilifa ñi ngi woote, mais doo ñemee tey kenn dem seetee di Kouthia, parce que da nga naan tey ki nga wóolu ba bàyyi ko nit ki mu def loolu, doo wóolu keneen. Kon moom waxuma la non seulement li mu def, mais yàqal na bépp koo xamante ni kilifa daf ko waroon gis, te loolu rafetul. Na tuubal nit ñi mu bàyyi loolu. Nanu bàyyi bu nit feebaree ñu ci ut buzz, loolu baaxul. Feebar ku nekk lay dal. Yàlla moo bind doomu aadama di ko teg feebar. Nit bu feebaree day jege Yàlla. Bari na lu nit ñi di xaslu wala di ko ruslu, fekk sax Yàlla lam ca namm kenn xamu ko. Parce que tey Kouthia gënul Sénégalais yëpp. Am na ñoo xam moment bi ñu feebar leneen dal na leen lu gën a garaaw. Mi ngi sant Yàlla, ñu ngi ñaan mu gën a wér ba dellu si waat toog gërëmal ñëpp boppam ni ñu koy waxee. Mais def nañ fi émission yoo xam ne obligatoire la woon pour Kouthia toog. Mais lan moo tax fa fexe wunu mu toog pour sàmmal ko suturaam, sàmmal ko personnalité? Mais ndéem ñun ñoo mën a def loolu, moom mu jógee fa la ñëw fa ñu seeti ko mu def ko. Mais loolu rafetul, moom xam na ni rafetul.
Alors film bi mu ko filmé à son insu wala sax ci insu li nga xamante ne moom moo di fameem, nan la ko fameem jàngate ak yan taxawaay lañ ci am?
Ñàkk koo rafetlu rek, ñàkk koo rafetlu rek. Bu nu meloon ni moom tey jii dañ koy porter plainte. Mais ñàkk ko rafetlu, loolu amul ku ko rafetlu. Waxuma la famille, mais benn nit commentaire rek boo jógee di nga ko xam. Benn nit bu toog ba fongolo mi sax bu gisee loolu rafetlu ko, parce que rafetul. Doomu aadama sunu borom daf ko suturaal. Bu feebaree da nga koy suturaal mu ànd ak personnalité am ak dignité am ba Yàlla di ko may wér. Am na stade yoo xam ni kenn waru ci gis nit, moo tax Yàlla def sutura. Moo tax Yàlla wax loowul sankatu néew, wax loowul jigéen ji sëy ak borom këram, wax loowul médecin bi rawle. Parce que fi doomu aadama nekk yafa am yoo xam Yàlla moo ko nattoo doomu aadama pour doomu aadama bañ a naagu ni Yàlla la. Moo tax mu créer ko ay moment yoo xam ni moment kenn di gisaabulul. Léegi nag moment yooyu ci sutura la war a dem, ñu casé ko ci côté boobu. Mag la, yàgg na ci réew mi, doful gi na jàpp ko. Bu defee loolu moo ko tey, parce que moo ko jël takkale ko. Li lay wan ni moo ko tey, da koo takkale vidéo ba ko Kouthia doon gërëmee. Mais yooyu amul njariñ. Mënoon nga seeti Kouthia, nit ñi xam ni seeti nga ko. Bu weeree dina la gërëmal boppam. Man ku fa jëm bu da soxnaam daf ma koy wax, bu ma génnee ma ne ñu ngi sant diw, parce que sénégalais d'habitude dafay bëgg loolu. Mais tekkiwul nag nga dem di filmer. Bu doon filmer daf ñoo gën a porter pour ñu filmer ko mu génn, mais duñ ko def, dafa juum.
D'accord. Alors est-ce que moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi jàppale Kouthia entre guillemets financièrement wala sax di ko faj?
Dara leeruma ci de, waaye lu mu defoon yàq na ko, parce que jàppale nit taxul nga génne ko. Te gisuma lu mu ci jàppale, gisuma ko man, yëguma lu mu ci def baa ma gis ko. Xaw ma nag mën na def wala defut, waaye yëguma ko. Beneen bi lu mu def it yàq na ko, voilà.
D'accord. Alors dama gis ci commentaire yi yenn commentaire yoo xamante ni daf ma marqué, parce que tamit bëgg naa mu am ñu am ci leeral tuuti pour sénégalais yi nga xamante ne xamuñu, parce que dañu jàpp ni que Kouthia ak comportement bi ñu ko gisee mu dem ba sax wax ji dem maanaam mënatu ko sax. Ñu bëri ci commentaire yi dañoo jàpp ni que Kouthia dafa manqué jàppale et que jàppale wuñu ko pour faj ko. Yow mi nga xamante ni jigéen nga ko, lan nga mën a leeral sénégalais si loolu ak ñi commentaire?
Waxi commentaire man du ma ci wax, parce que bari na kuy commentaire ni mel neexu ko. Man commentaire du ma ko déglu, du ma ko wax. Man du ma génn sax di xool commentaire. Commentaire mënu ma encourager, mënu ma déstabiliser. Kouthia buñ ko jàppalul woon du mel nii. Fameem ñi ngi koy jàppale, ñi ciy jàpp ñi ngi ciy jàpp. Dañ ko ñaanal Yàlla mu wér. Yàlla mooy wéral malaat nag, Yàlla mooy tëral nit, day sabablu rek. Mais fameem ñu discrète lan, mosoo gis lenn Kouthia génn wax. Nit nag ni mu mel da nga koy sàmmale personnalité boobu bu tëddee. Lu waaye wax di wax yow la engagé. Ñuy gërëm magam Ali Sine, ku ci am taxawaay la. Fameem ñi ngi koy jàppale, soxnaam ñi ngi koy jàppale, ay doomam ñi ngi koy jàppale. Gisoo doomam taxawaalu wax ci, gisoo kenn wax ci. Kon loolu man ay waxi commentaire du ma ko tontu.
D'accord. Alors am na solo. Gis nañu ci koor gi aussi ki nga xamante ni moom moo di Pape Cheikh Diallo, muy nekk grand plateau, autant pour moi quartier général, di wax ni que Kouthia moment bi ñu toll nañu ko jàppale yu demee noonu. Xawoon na jur tamit ay polémique. Naka nga jàngate loolu mu def?
Waaw, rafetlu ko rek. Man xaw ma lu ñaaw, lu nit ñaawal it man du ma ko ñaawal. Tey yow mii boo sañoon gis Kouthia, même bu dee dërëm nga participer ko, parce que sa yéene la. Waa kon Kouthia nit la koo xam ni yow xamoo fu mu dëkk, keneen xamu ko. Pape Cheikh bu génnee may opportunité nit ki mu mën a barkeelu ci loolu, loolu nan ko rafetal. Parce que tey am na koo xam ne bu Kouthia wéroon nuyu ko dina rus, te pourtant du sikkam, du sikku Kouthia, parce que bëgg na ko seeti mais xamul fu mu dëkk. Kouthia mi feebar it mënu koo woo ni ko nangam. Kon Pape Cheikh bu la may opportunité, loolu dañ koy rafetal. Pape Cheikh Faris la, li mu def rafetal ko rek laa mën. Waaw, nit nag lépp lu rafet nit mën na ko ñaawal, mais ko koy ñaawal moom la engagé. Parce que dañoo nekk ci jamonoy internet. Tey nit pour yéegal kontam bu ci xoolul Yàlla wala amul dara imaan wala islam, mën na topp intérêt personnel am ba tey mu def lu mu warta def, mooy ngir dooleel kontam. YouTube Internet, moo xam lu mu ci doon, support yooyu dafa waroon positif. Mais sénégalais yi ñu ci bari dañ ko négatifal, te pourtant am na ñu ciy toog di jaay te yombal na liggéey. Man mën naa toog sama saal jaay sama jaay, nit ki jënd ko te du ñëw fii, ma yónnee ko ko. Kon lu am lu positif la, mais nit ku nekk nag sa jikko moo ciy feeñ. Mi ngi mel ni nit ku nekk artiste tey, man éducation de base am mooy feeñ. Mais tey bu defee dara naan artistes yi, waa léegi artistes yi dañ leen boole yar leen ba nu juddoo ba léegi wala lan?
Ku nekk dañ la yare fa la neex.
Noonu léegi nag loolu dafa am loo xamante ni nit ki lay doon. Bu génnee nag image bi jëmmam lay reflété wu, mais jikkoom lay manifesté woo. Loolu kenn mënu ci dara. Mais Pape Cheikh Diallo lu rafet la def, dañ koy rafetlu ba keroog ñuy dégg leneen, voilà.
D'accord. Alors ginnaaw vidéo bi moom di Diouma Dieng Diakhaté, malgré woo nga ko wax ko li nga koy wax mu coupé la, mais par la suite woote waatu reconnaître li nga xamante ni def na ko ni faute la wala déet?
Dindi na ko, mais boobu wees na. Bëgguma ci nag taxaw di wax lu jum, parce que tamit moom laa la sànq, mag la. Tey lu metti metti dama am respect bu jëm ci moom. Or que li mu def nag damay wax rafetul. Bu indi woon ay gendarme ñu ceena ma di doo, damay wax rafetul, parce que man loolu laa gëm. Mais nag nit la koo xamante ni dañ ko amee respect, parce que yaay la te nit la ci réew mi. Voilà, nit nag bu juumee da nga koy wax da nga juum pour mu rëccandiku. Bu ko ñëpp waxee da nga juum, dina rëccandiku. Loolu mooy àdduna, loolu la ñu sëriñ bi yaree. Nee na nit bu juumee, buñ ko nee bu tooñee ñun ko yaa tooñ, ku mu ñëw na nga ko ni yaa tooñ, parce que bu ko ñëpp waxee rek mu dellu ci boppam xam ni moo tooñ. Sénégal nag da ngay tooñ nit ñi la moo yow kii nangam, nga am orgueil mu jur leneen. Mais respect la nu sekk ak moom. Bi ma ko wooyee respect sax laa wax ak moom, parce que yaay laa ko, parce que tamit loolu moo am. Bu juumee nag dinaa ko wax, mais nag du ma ko dépassé, du ma topp di ci wax, du ma topp, voilà, parce que tamit kilifa la.
D'accord. Alors am na solo, ñu dem rek ci li nga xamante ni moom moo di politique bi. Fan yi nag dëkk bi yëngu na, jàppe bi bëri na. Tout à l'heure sax yaa ngi souligné ci say commencement wax ki nga xamante ni moom moo di Moussa, muy acteur bu mag boobu, macha Allah, ñu jàpp nañu ko. Ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop ak ñeneen ak ñeneen. Gis nañu ki nga xamante ni moom moo di frère ki nga xamante ni moom moo di Marème Faye Sall aussi, Mansour Faye, waa moom tamit téye nañu ko ak ñeneen ak ñeneen ci kaso bi. Nan nga jàngate le fait que moment bi ñu toll kaso bi daal tar na daal?
Na positif rek. Xaalis Sénégal moom ku ko jël nan la woo nga joxe ko. Kenn àndul ci nit di jël xaalis Sénégal, mais nag na nekk loo xam ni yoon it da koy teg ci yoon, mu bañ a rax daray politique, bañ a rax daray règlement de compte, bañ a rax daray intérêt personnel. Bu tegoo foofu rek, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Macky lan àndaloon, Yàlla dogal na mu wàcc. Tey laa gën a ne bëgg Macky. Bu nu waxoon kaay ñit ànd ak Macky dañ leen di tëj, du ma xaar ñu jël si ma, parce que Macky laa, je l'assume. Tekkiwul nag da ngay ñaanal ñi fi nekk musiba dal leen, parce que ki la boot di bëre da ngay ñaan mu daan. Yàlla mooy fal, Yàlla moo dogal ñi fi nekk, Yàlla teg leen fi. Tey bu nu réussir ñun lañ ko réussiral. Macky Sall bëgguñu ko woon en tant que tel, dañ ko bëggoon ngir li muy def ci réew mi. Loolu bu dee dëgg la, dañuy àndandoo ñun ñëpp ñu jàppale ñii. Mais nag da ngay jàppale ku neex a jàppale, mooy ñoom ñu fàtte seen bopp, jàpp ni jiitewuñ Pastef, mais sénégalais leen jiital. Sénégalais yi nag kenn ku ci nekk dafa am droit am, lu mu doon nan respecté droit am, bu dee lu mu jël la wala luñ ko jiin. Parce que tey Sénégal dañ naan woo nañ diw rek ñu ne moo def, fekk woo nit taxul mu ne ñoo def. Dañuy saytu di xool ba yoon ni nangam wala nangam. Verdict bu amagul kenn mënu ci wax dara. Te sunu yoonu réew, je pense que dina doxal lépp lu mu war a doxal. Kon ñi ngi ñaan lépp ak lu mën a xew mu tegu ci jàmm, tegu ci lépp, ñu xam ni Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ñii fi nekk dañoo sacrifié woon seen bopp liggéey réew mi pour tey keneen sawar a jóge Europe ñëw liggéey réew mi. Nañu jox mérite ñii liggéey réew mi, mais nañu bàyyi tey ku nekk politicien wala ku Yàlla jox ndombal tànk, boo dawalee dara sax ñu ne daf ko sàcc. Nan bàyyi loolu. Xaalisu Sénégal kenn nit caaxaan taxul nit sàcc ko, parce que ministre bi yorul xaalis bi, ay trésor lay jaar, mu am ay dage, am lépp, voilà. Or que neewuñu kenn du jël, parce que règle boo gis am na exception. Mais nag ku jëlit nan ko teg ci yoon mu joxe, mais nan bàyyi nanuy jox mérite ñi nga xamante ne dañuy sacrifié wu di yore réew mi dara, parce que réew mi lan ko defal.
Su ma la déggee dafa mel ni da nga jàpp di kon li ñu leen toppee mun nañ ko bañ a def.
Bien sûr, parce que dañ leen woo rek kaay ñu àtte la, taxul yaa def, taxul yaa def. Tey mën nga dégganteeg diw ñu koy topp, xool dernier appel am ni yow la, mais enquête da lay woo. Léegi nag loolu tekkiwul ko yow da nga def dara, mais ñun ñoo tàmm di jiitu dara ba pare commencé di ci wax, parce que dëkk bi ñoo tàmm wax. Abdoulaye Wade mi dàq politique dana wax moment bii kenn du ci politique. Man déggatoo mu wax ci politique, parce que moment bii kenn du ci politique. Da nga dem nga liggéey, nga def li nga doon def. Ñi fi nekk Yàllaa leen fi teg, nga ñaane leen réussir. Bu campagne jotaatee nga bëgg li nu yor, nga génn campagne, assumer sa responsabilité ci ki nga àndal. Loolu mooy réew mi, voilà.
D'accord. Alors kii di Ndiawar Diagne wala sax Lat Diop, xam naa ni sa ñu la jige lañ wala sax sa ay nit lañu. Est-ce que depuis bi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi ba léegi gis nga leen wala sax nga dem seeti leen?
Non, demaguma fa. Am naa yéene dem fa nag, Mais demaguma fa. Moussa Seck suma frère la. Moussa Seck moo ma njëkk a jëlee fii, yóbbu ma France, ñu jouer théâtre. Jàppam lu ma metti la. Mais yoon kenn mënu ci dara. Ñi ngi ñaan yoon mu yolomal ko ba lépp lu nu mën ñu may ko liberté provisoire, lu mu doon Yàlla suturaal ko mu génn foofu. Parce que foofu du méritam. Tey def na première saison, deuxième saison mi ngi koy xaar. Mais loolu rek dafay wane ni personne n'est indispensable ci yoon. Tekkiwul ko nit dafa nekk artiste kenn du ko jàpp. Tekkiwul ko nit dafay politique kenn du ko jàpp. Mais yoon nag bu jàppee am na droit ñaan xool naka lay def ba mu génn ci, parce que kaso kenn du ko yéene kenn. Ak képp ku fa nekk, am na tey ku nekk kaso kenn xamu ko, du politicien du nangam, mais moom méritoon na génn. Kooku ñi ngi koy ñaanal wala Yàlla génne ko, parce que Sénégal ñun d'habitude day xool ñi siiw, day xool politique. Am na koo xam mi ngi kaso kenn attewu ko. Ñooñu na leen di dimbali waale ñuy génn. Képp ku nekk ci kaso bi Yàlla suturaal la nga génn. Ña fa nekkit te Yàlla nattu leen, nañ ko dund philosophiquement. Kaso taxut a bon, am na cëru Yàlla yoo xam ni kaso nga koy jëlee. Man dof bi ñaan naa fi dugg kaso ba tàyyi. Wallahi.
Lu tax loolu?
Xaw ma, ñaan naa ko dugg ba tàyyi. Yenn saa yi ma ko sax ñu ne ma da nga dof, mais wallahi ñaan naa dugg fa.
Mais tamit Alioune Mbaye, kaso ak ni mu mel ngay ñaan di sa dugg. Loolu doy na waar de.
Ku nekk ak ni la Yàlla di orienté.
Da nga bëgg a dem découvrir wala lan la?
Non, loolu li la tax ma bëgg faa dugg nag sama secret bopp la. Mais man wax dëgg Yàlla, suweetoowu ma dund ba dee te dugguma kaso. Kon damay gëm ni sax li ma doon ñaanee waaw pour ma gën a wóolu sama sallallahu ala Muhammad sax faa ma dugg kaso. Loolu nag sama yëf yi bopp la ak sama dof. Waaw, teewul ñuy ñaanal ku fa nekk nag Yàlla génne la.
D'accord. Alors ci dernier point sax ci li nga xamante ni moom moo di politique bi, ñu bëri ci Sénégal yi dañu jàpp ni que moment bi ni nguur gi di doxalee, ku nu ku wax ñu jël andi dem ci ministres yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo seqoon nguur gi te génn dem, affaire fayantoo la. Est-ce que loolu jàpp nga ni noonu la ñuy doxalee?
Voilà, mi ngi noonu. Man du ma waxee dégg naa, du ma waxee foog naa, damay wax lu ma xam, parce que parparloo baaxul. Par aayul nag, parparloo moo aay. Macky laa àndal du tax ma ni Yàlla na Sonko échec, Yàlla na président Diomaye échec. Non, man doxewu ma noonu. Ni may tey nee naa la sénégalais égoïsme boobu nag dafa dem ba nar a yàq Sénégal, te il faut arrêter. Tey boo ni woon benn sénégalais suba day gaañu, ku ci nekk da nga naan ay yow ki nar a gaañu Yàlla bu mu nekk man nangam, te doo jàpp ni yow la. Tey bu ni woon benn sénégalais bu subaa mu am ay milliards, ku ci ni man lay doon. C'est-à-dire nit nag gis nga gor ak jaamu Yàlla gii ñuy def, jeexital bi lenn rek la mën a def ci ñun, mooy li ma yéene sama bopp ma yéene ko faarasu, li ma jombale sama bopp ma jombale ko faarasu. Bu dee benn la bala maa lekk ma jox nit. Borom daaru bi mu tarbiyaa njaboot gi bay xam ni ba bëgg a xam ni yegg nan, dafa teg, dafa jox leen benn bool teg ci benn ndawal. Ku lekk ba daj ndawal gi rek ni ah lii de faarasul moo ko jox. Faarasul lekk ba daj ni ah lii de Nabou Faye moo ko jagoo. Keneen lekk ni ah diw kii de boobu, maanaam ba mu ba ndawal li delluwaat ci borom daaru, mu ne li ma doon xool ci yéen gis naa ko. Parce que kenn ku ci nekk jàpp na ni yow yaa gën a yeyoo jox sa morom lii mu lekk. Foofu fii ak tolluñu fa ajamaatu raxma du dëgg, fii ak tolluñu fa sunu jullit du dëgg, fii ak tolluñu fa du nu nas lu sotti. Parce que Yàlla dafa correct. Yàlla du amal gaam, Yàlla du dégaame. Waaw, fii ak ànduñu lu nu yóotu ak ku fi mën a toog du sotti. Te danoo dem nag ba fi mu ne nii da ngay seetaan débat doo xam sax ku doon dëgg wala nangam. Maanaam sax nit sax day def lu dul dëgg nga génn di ca wax loo xam ni yow da ngay sax yéeme. Te yooyu baaxul. Gis nga gor du wax ngir parparloo. Moo tax yooyu il faut éviter. Ñu xam ni Sénégal ñun ñoo ko moom, ñii la fi Yàlla teg, mënuñoo muusa ko màcc ba kii. Mamadou Dia daj na lu ñuy dajul, gën ëpp leen xam-xam te taxul mu nekk politicien. Keneen ak keneen ñoom la fi Yàlla teg, ñoom it ñu xam ne Yàlla leen fi teg, ñu fàtte règlement de compte. Teraanga weesuwul Yàlla xëy jox la réew, fayul na la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñun ñëpp fi mu ne Sénégal koo fi wax mu ne sopp na bi, te bari na ñoo xam ñi ngi naan sopp na bi te soof na bi lan. Ah, parce que li ko waral mooy tey man dama yàqamti nga tooñ ma, bu ma amee baatin ma wan la ko. Dama yàqamti nga tooñ ma, bu ma la waroon jox ma téye ko. Loolu du sopp na bi. Yonent bi wan ma jàngaleem fan la fayoo. Xoola yow toog ci jumaa nit ñëw tuur ndox, ku ko fi defoon fii ci benn sëriñ rey na la ba pare di ko ndamoo, mais teewul da ko naxtaan ba kooku tuub. C'est-à-dire bénéfice su nit mooy boo demee ba sa pour nga nekk sang, pour nga nekk faris, mooy nga dem ba mën a fayu nga jéggale, parce que Yàlla moo bind fayu mais bëgg ko. Mais ñun bala ñoo kontaan ñu fayonte. Loolu il faut ñu tegee ko ne la ñu waxtaan comme débat suba, waxtaan bi président woote ni ñu waxtaan, mu nekk tamit waxtaan bu sincère.
Dialogue bi aussi waaw.
Voilà, mu nekkit lu sincère, ñu jël ci ay leçons yuy jariñ sénégalais yi, parce que instant bi dëkk bi metti na. Ñu xool lan mooy tax ba li war a daw daw, parce que Sénégal dëkku social la. Social yi ñu tëj ñu tijji ko, parce que man sama xaalis bu doon man rek sama xaalis la tabax naa sato, mais da ngay gis dañuy dimbalante. Mais souvent tey nit bu fekkee dafa am njariñ ci gox, Tey ay Farba Ngom, ay Moustapha Diop, ay ñooñu am nga njariñ ci gox. Tey Roussard feet yu doy nii ñëw, non même boog bu defee dara woyofal ko ba ñoom waroon dimbali mu dimbali leen, parce que loolu c'est très important. Tey da ngay tëj benn Farba wala benn Tahirou wala benn nga def ni moom nga tëj, fekk tëj nga 1000 personnes yoo xamante ni ñi ngi ci doon jariñu ci moom. Yooyu il faut ñu di ko xool, il faut ñuy dawal ixsaan. Tey nit mën nga ko àtte te fekk mu toog këram, am na ñoo xam fu mu daw jëm, muy ñëw di doxal liggéeyam, di jariñ ñi muy jariñ. Boo demee ba àtte ba gis ni def na, mu joxe fay. Boo gisee ni defut, ñu wax ni ah diw mii kat, parce que tey fii Sénégalais yi xamuñu lan mooy yoon. Bu nee Aline Mbaye woo nañ ko ci nangam rek, danaan moo def. Moo tax dafay baax bu diw deful ñu taxaw ni ah diw woowoon nañ ko ci dossier sàngam, mais caytu nañ ba xam ni deful, jërëjëf, kii kat référence la ci ñi fi war a ñëwaat suba.
Leeral ko askan wi.
Bu ko defee nit ñi daan xam ne ah diw de macha allah, ay sëtam heure bu ñu demee ba xool internet gis ni ah sama maam ban ko wooyee nangam, keneen kuy ñëwi da ngay bëgg way woowu. Mais bu ñëwee rek bële fee après du am benn suivi, parce que bari na yun fiy wax yi du am suivi. Voilà, léegi nag deram yàqu te muy gor, ku nekk da nga koy natt sa bopp. Yooyu dafay doy waar.
Alors am na solo ci biir yoon boobu sax gis nañu kii di mbër mi di Ama Baldé, ñu ne yoon mi ngi koy wër ginnaaw bu problème amee ak ki nga xamante ne moom moo di jarbaatam, ñu wax ni ko dafa gaañ benn policier. Naka nga jàngate mbir mu mel noonu ak Ama Baldé dayo bi nga xamante ni am na ko? Est-ce que jàpp nga ne loolu cëram la bu nekkee loolu moom?
Damay indiwaat xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Te loolu nit ñi sénégalais yi dañ koy fàtte. Li rafet ci islaamu jullit bi mooy mu génn lu yoonam nekkul. Gis nga ñun dañuy wax dégg naa di bàkkaar, te gis nga boo waxelee nit, moo tax gis nga ñi siiw ñëpp àjjana lañ jëm.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax loolu?
Dafa am benn borom xam-xam, Serigne Cheikh radiyallahu taala anhu, di kilifa gu mag, yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na ragal coow, ragal coow, te bu la 50 coowee, 50 yiw xajul ci bàmmeel. Tey ñaata ñu siiw leen di sosal, wax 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 wax, te loolu doo ci xam dara. Man mbiru Ama dama koy dégg rek ni ma ko déggee, waaye lu mu ci doon yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ama Baldé quelqu'un la ci dëkk bi, jóge zéro. Xam nga dafa am façon métier yoo xam ni moom laa doon wax Ndoye Bane keroog ci plateau bi, dafa am ñoo xam ni seen métier dañ ko war di jàngale. Même le président actuel, jaar-jaaram, fi mu jógee ak ni mu def yooyu, maanaam Yàlla siècle bu ne dafa benn yoon la ko ciy def. Léegi mbër yi ñëw départ zéro ba doon benn héros, ñoom d'abord ñoo war a njëkk a xam ni référence lan, lu ñuy def ñu xam ko, waaye nit ñi dañ leen war a sargal, jox leen seen wàccuwaay ba nu xam ni tey ki toog. Xam nga bu njëkk Sénégal boo jàngu rek day def ni échec nga. Tey ñaata nit am na ñoo xam jaruñu tudd, mais ñii seetaan dañ ko xam, parce que kilifa du lu jot rek nga tudd ko. Ñaata nit ñoo départ zéro, jànguñu ba yilif ñi jàng. Yooyu da nga koy jàngale sax ci école yi. Xanaa am na ñoo xam Sénégal fii dañ leen war di jàngale ci école yi. Bu ko defee xale bi toog ba échec woon, jàngam yàqu, du jàpp ni moom échec na, day am kooku source de motivation lay doon ci moom. Mais sénégalais moo amul mérite. Sénégal ngay def lu ne nga juum benn yoon ñu yàq sa àdduna, te loolu il faut ñu arrêté ko. Tey bu demee ba mu am ay émission yoo xam ne émission bi ni mu tudd mooy topp kaa wala wiri pande nit, mais loolu c'est grave. Te Yàlla ak li mu def ci sutura ak li ko doomu aadama jaral, wala xaddi karam naa bani aadama, amul bu ndaw, amul bu mag, amul géer, amul géwal, amul noo nangam, ñëpp la ko généraliser. Te ba mu koy wax yonent bi rek a tax sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal ñaata nit ñoo fi nekk ñuy tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaata gàmmo, te jeexital bi mënta feeñ ci ñun. Yaa problème, yaa problème. Te képp ku aju ci kilifa diine wala képp ku ne jullit nga, am nga titre foncier, am nga benn titre foncier bu ne ci yow, am nga benn plaque boo xam matricule boo xamante ne amatoo droit def erreur. Gor du mën lépp def lépp, gor du xam lépp wax lépp. Àdduna kasob jullit la. Du yow da nga ni man jullit laa rek, mais lu ma neex def. Da ngay jombale sa bopp ak di rus, ndax sagal diine ji, sagal tarixa bi nga nekk. Mais non, da ngay gis ku la gën a mën a nekk ni jullit la, moo la gën a mën a xëy live. Léegi problème yi, ku ci am problème da ngay dem wax ko ci internet, ñëpp yëg ko, sutura amatul, dara amatul, ñuy xaaw wi nit ñi te duñ ci am yaramu daw, duñu sédd nit ki. Léegi da nga naan comme du man rek baax na, moo waral même bu nit deewee sax du la tee def dara. Te bu njëkk bu benn nit deewee dëkk béppay triste. Léegi accident day am ay mort, xoolal bâtiment yi daanu 11 personnes génn ci àdduna. Yooyu Sénégalais yëpp war ko métti lu, ndax 11 personnes yooyu wax nañ 11 personnes de, mais bu dee ñu ñuy dundal ñaata nit a génn àdduna tey, ñi ñuy dundal fu ñu jëm?
Famille am na ñoo xam ay soutien de famille lañ, mais fàtte nañu la ñuy.
Te dafa metti ñu leen di jaale seen famille, lu metti la, lu metti la. Yooyu dafa mat di bàyyi xel. Moment bii rek dëkk bi waruñu woon tal dara lu dul 11 personnes yooyu ñu def leen mémoire, sargal leen, organiser, ñaanal leen Yàlla. Bu ko defee kilifaam gi toogoon mu metti ko, parce que nit boo ko jëy boo ko bokkulee dëjëm rek mu woyof ci moom. Mais dañ koy bàyyi di wax yoo xam jarul wax. Te ñun sénégalais kuy wax Moussa nga, mais kuy jëf Firaaw na nga ci jëm a ko sañ a wax.
Ñun dañuy wax ni dañoo bëgg lu baax, mais boo demee barab yanuy saytoo ki bëgg lu baax, doo fa gis kenn. Tey boo duggoon ci bërëb yi ñuy waxee lu baax, doo faale kenn. Tey bu ma saagoon, bu subaa mu wër àdduna, lii may wax kenn du ko dégg. Tey boo demoon léegi ci site yi teg Alquran, moo xam xusa rek yooyu, xale yi xamuñu leen, kenn du ko fii. Boo demee ci ñiy wax lu bon, pourtant ñun dañuy wax ñooñ ñoo bon, mais ñoo leen di seetaan. Yenn saa sa nga dégg ñu wax ko, yéen a fi ñëw, woowuma leen, mu génn ba pare di leen saaga ni leen tant de vie laa bëgg, nga nangu saaga bi dem jox ko ko. Boo dee nangul du ma wax. Te yow ki ñuy wax sa nawle la, sa frère la, sa yaay la, sa lépp la. Kon ñun ñoo am problème. Il faut ñu dellusiwaat ci sunu cosaan, mooy diine. Il faut ñu dellusiwaat ci sunu cosaan, mooy yar, teggin, tarbiya, tasfiya. Il faut ñu dellusiwaat ci. Mais gàmmu yi mu fees dell, màggal yi fees dell, te yow amul benn jeexital ci ñun, mais bàyyi woon ko moo gën.
Ndax taxaw seetlu jotaat na kon am na solo. Mais suñu dernière question rek, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di série. Gis nañu la ci série ngay évoluer, macha Allah, di jouer lu am solo comme ça su nekk ni nga koy defee. Mais tamit dañoo gis benn série bu génn fan yi muy Fasema, mais ñu bëri dañoo jàpp ne que ni ñu koy defee waruñu ko defee noonu, ba tax sax da ngay gis koo xamante ni si danaan lii nii dafa ëpp. Fasema, naka nga ko jàngate ak yu mel noonu?
Sénégal na day seetaan lu nu xamut. Xam nga série fi mu ne nii Fasema ñaata épisode la? Huit moo daw, matu ko sax. Waaye léegi kooku nan nga ko fi mu ne scénariste bi mi ngi dawal ci présentation personnage bu ne. Léegi nan nga ko mën a àtte?
Mais Sénégal nañ ko ba toog.
Sénégalais day seetaan série, bëgg yow nga bindee ko ni mu ko jàppee. Waaye ñaata sénégalais ñoo fi ne? Bu doon ku nekk day bind ci sa xel fu ñu jëm. Moo tax il faut que ñu teey. Waxuma nag damaa xam li ca biir, waxuma baax na waxala wala ban na. Jàpp ma nit dina bon, dama jàpp ni jàngale lay doon, ndax ku ko bind Ibou Guèye ak ña ko def di Even Pro, ma xam leen, ñoom Papa Thierno, ma di leen nuyu de passage. Xam naa ni métier ma bu luñ jàng la, xam ko luñ ci def it la. Mais série boo koy seetaan, da nga koy seetaan ci positivement, mais bu ko négatifal. Dafa am nag ñoo xamante ni série bu baax ak bu bon ñoru leen de, mais dañ lay use. Use bi mooy sama compte TikTok laa bëgg mu jóg, damay ñëw gis benn extrait rek ma ñëw, waa lii nangam, dof yi mel ni man topp ma di commentaire di wax te duñ taxaw seetlu. Sénégal léegi moom kun fi jiin yàqu nga, ndax kenn du ne ah est-ce que fa rasul mi noo xamee ma ko loolu de. Mais ku ne daan man kay ni ma rombee kii ni moo yow yàgg na ci de. Wala ba nit ni kii ni ñu ne ah man de dama ko de. C'est-à-dire ñun ñoo am problème li ma la waxoon. Mais tey série buy door a génn nga bëgg ko àtte, mais non, Fasema tur la, te tur dafa war a sonner à l'oreille pour nga bàyyi ci xel. Te boo xoolee fee yi ci jotaam dañ koy dund. Ah, da ngay gis ko fase te doyalul, bëgg a topp nit ki. Da ngay gis koo xamante ni dina fekk jabar, xam nga nit da nga koy wóolu. Kóolute mooy bu ma la fekkoon tey fenn, man dootuma xool li nga def, parce que heure dafay am. Gisoo kooku mi ngi toog ci bureau bi di wax ak kii ba kootu ko rek, jëkkër ji dugg si kooku, xam nga kon xamul jabaram. Kon kooku da ngay gis ni looloo taxoon mu fase, parce que ñàkk niteem pour conscient ci boppam, xam ki mu takk. Bu ko defoon du ko jiin loolu. Man sama soxna bu ma ko fekkee mu fanaan ci góor, xam naa li mu capable, du ma inquiété wu, parce que ki nga dem ba takk war nga ko mën a wóolu, parce que am na loo xam ne yebaate la ak manque de respect. Beneen bi mooy tey jigéen ju mer naan fase ma, mais góor yow mi yor baat mat moo tax ñu jox la ko. Waaye léegi nooy fase te doy lo? Xam nga Thione Seck way na ko ba pare ngay war naa muccaacoo di kii, mais il faut Amul sens, parce que sa personnalité yaa ngi koy sàmm ci bis booy bàyyi.
topp ci ginnaaw daw.
Bis booy bàyyi na mat. Man bu ma la mënta bàyyi ngay topp naa ma fase ma, damay utiliser théâtre, maanaam damay imaginer nu ma lay bàyyee, di la bàyyi nànk, di la bàyyi nànk ba mën laa bàyyi. Boo ma nee bàyyi ma, ma xam ni yow mënatoo dem, parce que ku bëgg a toxoo ku bay ñëwee ma bàyyi la. Mu la bàyyee, du ma la gestu, du ma la xool, du ma xalaat souvenir ci yow, parce que noonu lay sàmmee personnalité. Mais yow fase naa la te doyaloo, nga toppaat ci mu am beneen jëkkër, nga koy teg pression, wala ngay woote yenn heures yi pour bëgg jëkkëram. Bu fekkee dof la, dafa ñaaw njort, muy def nangam, dafa garaaw. Parce que Sénégal fii ku fi tas rek dootuñu la jox benn valeur bi. Pour ñoom ku tas da nga bon, ku tas nangam. Te Yàlla moo bindi jigéen ni ku bëgg. Xëy na ñaar na yi tàllal, xëy na ñett, xëy na ñeent ci jigéen góor ñoo ñëpp di nga ci jaar. Sëy, nit mënul muusa ka macc ba tas sëy tawat a tas. Nit mënul muusa ka macc ba sëy nit te Yàlla tudd ko. Yooyu bu ko nit xamee da nga war a noppalu. Nit mën na sëy ba tas, garder honneur am ak personnalité am. Koo gis mu tas dem di def naka sa dul noonu, jàng ko, mokkaloon na ko bu yàgg. Mais am na deret yoo xam bu nekkee ci yow doo fo, ak boo amoon fukki jëkkër fo du la tax a fo. Kon série la boo xamante ni ñu ngi koy door a teg, nañ ci jàngee positivement. Man Alioune Mbaye, bu ma naroon fase ba seetaan série bi, ma gis li kii di daj, ma ne bu ma faseeti. Bu ma naroon xët-xët wala ma ñaaw njort parce que gis naa lii, ma ne ah lii danaa ci jël leçon ba bu ma gisatee dara sama soxna ma laaj ko lan moo tax léegi communiquer amul. Pourtant suñu gel yi day communiquer ak ñoom, lu mu la def nga masla, mais sa jabar yow doo ko déglu.
Loolu moom jaaxal na ma, manque de communication bi moom ci couple yi moom lu bëri nag ñoo koy am.
Waaw, gel ñaata yoon ngay xuloo? Ngoro daal du tas, sëyee tas. Léegi yow nga te teraanga weesul jigéen ji bàyyi ñëpp ànd ak yow. Léegi nag yow doo lijjanti, doo nangam, waaye bu dee jabar daal teg nga ko ci kër gi. Fi mu ne rarement ngay gis ko ànd ak jëkkëram restaurant.
Est-ce que sax loolu am na? Mosuma ko gis de.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag moom boo génnee doon xar, boo ñëwee ci kër gi di nangam ak i nangam, mais yooyu amul. Moo tax jigéen ñi ñoo war a yeewu. Koo nawul aawam bu nekk ñaareelam. Ku ñëw naan la sama aawa nangam ak nangam, bu takkee day au suivant la. Parce que doxaan moom, doxaanu Sénégal gii nin jàppee woon doxaan ak ñoom ni doxaanee, doxaanu naxante lay def. Ànd bu Yàlla taxul nag, ku njëkk a war yaa gañe. Ji góor day ñëw ni la dama laa bëgg, kenn du xool jikkoom. Léegi danga kaa may la diw am na taraanga, boo ñëwee seen kër am na taraanga, diw de moo ma teral, ana jikko? Ku baax nekkul ci restaurant yi ngay dem solu di ko kar. Kooku jabaram la bàyyi ñëw kar la, bu la takkee dalay bàyyiwaat dem kari keneen. Mais ki baax mi ngi nekk ci fi mu war a toog, bu la gisee benn lay yor, ngeen ànd ba Yàlla dogal sëy. Jigéen boo gis mu am benn far, ñëpp xamee ko ku baax la, parce que bu bonoon day collecté di collecté. Nit ñi nag ñoo xamatul lu baax, xamatul fu baax, dematul lu baax, parce que déglootul lu baax. Te Sénégal dëkk bu ko ëpp recherche bu baax amul. Sunu mag ñi jàngale nañ lépp. Te léegi jàng yomb na. Internet bi boo bindoon léegi jazaawu sàkkoor di nga gis nangam, boo bindee Taysiir bu Maam Alaaji Maalik di nga gis, boo bindee bu lépp di nga gis. Mais dañ ko fi bàyyi dem jéggaani, mu tàmbalee ko sunu école yi. École yi lañ war a njëkk a tas jàngale mag ñi ak référence réew mi. Youssou Ndour mii dañ ko war a dugal ci école yi.
Def na fi lu ko jar.
Kii Serigne Boub CCBM dañ ko war a dugal ci école yi. Ndoye Bane mii dañ ko war a jàngale ci école yi. Koo xam ne visite la woon si
Maire, vigile ba maire.
Maire. Mais ambition yooyu da nga koy jàngale parce que Yàllaa ko dogal. Bu ko defee xale bi nar a échec ni ah nangam. Balla Gaye 2 dañ ko war a dugal ci école yi. Fi mu tàmbalee motivation bi. Tyson xool ko. Mais yooyu da nga koy jàngal xale. Mais te xam nga kaay ma wax la nag, fi mu ne nii boo téye woon ñaari xale, nga ni ko demal ci ki réussir ak ki échec, ci ki réussir la dem, fekk ki échec moo la mën a jàngal.
Parce que moo am expérience bi aussi.
Jëf. Même mbër tey jii, mbër bi daanu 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 moo gën a mën a defar champion ko ki daan daan. Xam nga lu tax? Ki daanu daan la boo tegee fii tànk bu ko jegee nii la lay def, moytul. Ki daan moom daan la non yow champion nga, man samay jamono nii laa doon def, xoolal da ngay ñëw def ko àndoo xel ñu daan la. Làmb ji sax ñu dàq daanoo yar ay champion, ñu baal ma.
Am na solo, macha Allah. Alaaji di nga ma Alaaji Mbay di nga ma rey nag, ma ne ko di nga ma rey. Aline Mbaye, waxtaan bi neex na, ma bàyyi la rek nga tàggoo mbokk internet yi, wala sax su fekkee bëgg nga jàllale loo xam ne laajuma la ko rek, ñu daal di koy waxtaan.
Waaw, sant rek mooy julli gaa ngi ñëw. Tabaski lu metti la. Am na ñu Yàlla dénk ñu duy banque yi ba mu fees. Xaalis nag li nga denc wërsëg la, mais li nga muurloo mooy li nga lekk. Wërsëg moo tax mag ñi daan ñaan Yàlla nga ko muurloo. Wërsëg nag boo nelawee fàtte ko, boo dee ñu lekk ko. Profitool jamono bii nga lëndamtu xool ñi nga xamante ni soxla nan ko, nga jënd xar boole ko enveloppe bu baax, jaamoo ko Yàlla. Barsàq yàgg na te metti na, ñi fa nekk yuuxuwunu, amuñu solution bu leen di jox. Loo bari bari xaalis ne fii sa yaay bu gaañoo da ngay ñaan rek dalal xel. Loo bari bari daraja mënatoo ci dara. Lam mënal boppam mooy la mu doon jëf. Te nit dina tëdd ci barsàq dundee li nga doon jaamu Yàlla ba mu jeex te Yàlla àtteegul. Ñun ñii kenn bëggu cee dee, ñee bëgg nañ ñëw ñu àtte ñu, kon xam nga amalgame la. Léegi nag occasion ñëw na, tabaski gi, état bi nañ dimbali sénégalais yi. Ki am xaalis te nekk individuel jàpp ni bokk ci na génn dimbali sénégalais yi, ñëpp tabaski ci jàmm, parce que feetu jullit la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci bëggoon mooy ñëpp feeteendoo ko ci jàmm ba duñ xàmmee ku manqué. Moo waral nit sax di jël ndawal di ko may nit, mais tey kooku ñuy may ndawal am na ku ko mën a jox xar. Yàlla na Yàlla dolli sutura yi, ñu dimbalante. Tey ku mel ni Mbaye Diop Jamil, bu jamono toll fii xel day dem ci moom, socialam bu lay joxee sax boo ko waatee doo ko jot. Noonu lay jaamoo Yàlla. Tey ku mel ni Babacar Diop, borom LPM librairie papeterie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam noonu ma ko tuddee, noonu lay defee lu baax. Ñooñu danoo jar wax. Ablaye Timbo, la maire de la ville, ren gis nga secours yi daf ko yokk, def ko 50 000. Foofu ni kërëb këpp nit ñi bari fa, mu ne yokk leen bis yi pour ñëpp mën ci jariñu. Noonu la ñuy dimbalee nit ñi. Seydina Ousmane borom naaru góor, maa ngi koy sant, moom it noonu lay def, di def lu baax te kenn du ko yëg. Sénégal am na ñuy def lu baax, na nit ñi di def lu baax, occasion la. Xam nga tey échec, xam nga mooy lan? Nga jënd xar mu rëy, xottil say doom, lekk ko ci koñ bi, yow ko sa da ngaa échec. Pour sa julli réussir, faaw nga yoole ay nit yi nga xamante ni manqué nan, nga dimbali leen. Milliards yi nga jal coono rek lay indi. Xaalis bi lu mu bari bari jàngoro lay jëli, ndax àdduna du àjjana. Tey mënoo am ay milliards, am oto, am lépp, am jàmm, mënul nekk. Boo partage borom xaalis nag jarul naafile bu bari.
Kenn sañu koo tanee farata, kenn sañu koo tere farata, mais jarul naafila bu bari. Naafilaam mooy mu génn def lu baax. Bi ki amul di këpp këppal, yow génnal nga xool ay nit nga defal leen lu baax. Ay milliards denc ko amul njariñ. Da ngay dee ba ko fi, kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la. Milliards yi bu baree, Yàlla jox la jàngoro buy tax nga war a faju ji Europe. Kon def ko ci nit ñi am jàmm. Yal na Yàlla doole sutura sàmm.
Am na solo Ibrahima, am na solo waxtaan bi, macha Allah, am na solo. Balaa ma lay gërëmaat bu baax a baax, Alioune Mbaye, tey moom du ma wax Alaaji Mbaye, comme toujours dama naan Alaaji Mbaye, Alaaji Mbaye, Alioune Mbaye. Waxtaan bi am na solo, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax. Te tamit lii rek laa si jublu, di wax loo xamante ni si dafay jëriñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk internet yi ñuy seetaan, parce que nit gémmiñ moom bu waxul dëgg rek wax la ca des. Te waxtaan bi am na solo et puis bëri na jàngat, loolu rek la ñu ci jublu. Ñu di la gërëmaat encore ci disponibilité bi, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk internet yi toogoon boobu léegi di seetaan. Ibrahima mi nekk ci caméra bi, Farasul mu Serigne Sali moo la nekk leen ci micro bi, di leen jox dig daje ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.